Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam te yéenay safoo seen bu mag bi di Touba Mbella TV, comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su nekk. Tey nag ñu ngi ci seen émission bu mag bi di bisu koor, ñu gën ko xam ci jour de la koor, ñenn ñi di ko wax jour du Ramadan, maanaam muy bisu koor. Maanaam ana lan mooy li nga xam si ne moo ci war ab jullit ci bisu koor? Ñu ci ànd ak imam Ahmadou Badawi, mu nekk borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Moom lañ fas yéenee àndal tey. Bu ko defee kon imam, ñi ngi lay nuyu bu baax di la wax nga nuyoog mbokk yi nga xam si ne ñu ngi ñuy seetaan.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal bépp mbokk jullit bu nekk ci àdduna bi ak bépp xalifa généraux, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, borom bi guddalu fanam balim nam ma liggéeyal maamam ju tedd ji mu am ci lu kawe njortam. Ñu nekk ci seen émission bu mag bi di yawmu Ramadan, di bisu koor, waaye di ci ànd ak seen bu mag di Touba Mbella TV. Ñu war a waxtaane nag kon bisu koor ak li nga xamante ni moo ciy war jullit bi. Tey nag di seen numéro bi njëkk ci bisu koor, ñu nekk ci bis bi njëkk, waaye ñuy fàttali tuuti rek ni koor Yàlla da ko defal lu rëy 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 lu mu defulut benn weer ci weer yi, ndax Yàlla da koo toftale ci ñetti weer yu màgg, maanaam lu màgg lu ne rek lu màgg moo koy fay, mooy hal jasa al ihsaan illa al ihsaan. Yàlla da ko indi lim naa rajab. Rajab di weer woo xamante ni ci la borom bi tabaraka wa taala woolu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko dama bëgg nga ñëw ma jox la neexal bu duun. Yonent bi dem jëli neexal boobu mu nekk julli ak la ci aju lépp, mu dugal ko ci waneen weer, weer woo xamante ni weer wu tedd la, muy weeru Saabaan. Saabaan dem ci borom bi daan ne ko kat danga maa dugal ci diggante ñaari weer yu tedd, muy rajab ak Ramadan, dama bëgg ma nit nga may ma lu ma tedde. Mu ne ko ne ni jàng ci yow alquran, muy nis bu Saabaan ñu amoon ci màggal gu rëy. Kon kenn ku ne ci ñun xam ni Yàlla jël na weeru koor jox ko lu rëy, waaye weeru koor nag borom bi tabaaraka wa taala indi ko wax ci lam cay wax wax ju rëy yëpp, muy sahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan lil muttaqin. Ne weeru koor man Yàlla ci la wàcce alquran, muy alquran nag nekk liy jubal nit ñi nga xamante dañoo bëgg a jub. Kon nit ki ci weer wi la war a profité, ci weer wi la war a gaawantoo pour mën a defar lépp li nga xamante ni bëgg na koo defar ci àddunaam, ndax weeru promotion la. Maanaam promotion yi li muy bari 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 bari, weer wi moo ko ëpp promotion. Mooy weer wi nga xamante ni Yàlla moo ne man maay fayal sama bopp ci koor, al sawmu lii wa ana ajza'uhu, koor kat maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Di weer woo xamante ni lépp loo ci def borom bi tabaaraka wa taala dina lu ko fulal. Di weer woo xamante ni borom bi dina ci jéggal képp comme di da ngaa bëgg mu jéggal la, waaye di weer woom ne Yàlla dina ci yëkkati képp comme di da ngaa bëgg mu yëkkati la ak lépp lu mu mënti doon. Di weer woo xamante ni fàttaliku ci jëmmi borom bi tabaaraka wa taala da ciy baax, ak di ci jàng alquranul karim, ak di ci def ay istighfar ak ay salaatu ala nabi, lu mu bari bari doyut. Nit ñi war cee gaawantu gaawantu bu baree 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 bari, ndax weer la woo xamante ni ñun ñëpp xam nañ li nga xamante ni moom la làmmoo ci ay njëriñ, ñun ñëpp xam nañ li nga xamante ni moom la làmmoo ci ay tiyaaba. Kenn ku ne nag war a daw wuti ko, daw jëm ca, ndax weer la woo xamante ni nit ki nag saa yoo xamante ni dikk na ca moom kat war naa taxawaat jàngataat ni man weer wi kat lan laa ci war a mën a def loo xamante ni borom bi tabaaraka wa taala dina ma ko fay, ba nga xamante ni ëllëg yawmal qiyaam akbar su ma duggee sama biir bàmmeel du ma rus, waaye su ma jikkaaru borom bi du ma rus. Te weer la woo xamante ni tamit kenn ku ne xam na ni ëllëg am na benn buntu ci aljana boo xamante ni Yàlla da koy tëjal, ñëpp la koy tëjal, waaye ñan ñoo cay dugg mooy ñi nga xamante ni ñooy koor yi, ndax mooy bunt bi nga xamante ni way woor yi dong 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 la Yàlla wax ni bunt bii kat yéen a ciy dugg ci aljana. Kon kenn ku ne war ngaa profité, war nañoo gaawantu, war nañoo yàkkamti sunu àdduna weer wi dikk, ba nga xamante ni kenn ku ne danga ca mën a def lépp lu baax, def ca lépp loo xamante ni jàpp nga ne rek saa yoo xamante ni weer bi dikk na nga taxaw ca taxawin woo xamante ni dalay may privilège yu yaatoo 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 yaatu. Kon Yàlla na nu Yàlla dajaleek yërmande koor, te dajale ñoo nag li nga xamante ni mooy bànneexu koor. Te nag koor nag xam naa incha allahu rabbi su ngeen ñu toppee ci seen ba mag bii di Touba Mbella, Ci bisi koor yi, ndax bis bu nekk incha Allah ni leen koy toftale ba nu àgg ca ak jàmm ca li nga xamante ni mooy cëppaandaw la. Kon daal bis bi mooy bis bu njëkk, nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye di ñaan Yàlla mu may ñu woor weer wi yëpp ci alhamdulillahi rabbil alamin. Fii la ñuy wàccee kàddu yi ba subaak jàmm incha Allah, ñu dikkaat ak yéen ci bisu koor, mooy yawmu ramadan incha.